Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ca région de Diourbel, ñoom nag démb ci dibeer ji jot nañ seen wàll ci ñàkk yi nga xam te dugg na Sénégal. Jot nañ daal lim bu toll ci 10 881 doses de vaccin ak it ca war a ànd yëpp, muy seringue ak yeneen matuwaay yam war a àndal. Seen gouverneur bi di Gorgui Mbaye nag moom moo ko doon recevoir. Mi nga xam ne it ne bu ñu dooree campagne bi rek ñoom it daañu door, te ñu ngi ko war a njëkkee ci ñi nga xam te ne ñoom ñooy personnel bi yëngu ci wàllum santé ak it way ñi nga xam te ni daal ay personnes âgées lañ, ñi nga xam te ne dañoo am 60 ans jëm kaw, ak ñi nga xam te ni dañuy woyaale yenn jàngoro yi nga xam te ni ay jàngoro chronique la. Léegi nag ñu ngi ci liggéey bu méttee métti jëm ci wàllum coordonné naka la campagne boobee war a concerné. Ñu ngi ciy liggéey ak ñu ngi ci war a liggéeyal. Di xam ne it ne balaa yàgg dara daal dinañ amaat beneen dose lim bu ñu toll ngir mën a def rappel, ndax Covid bi vaccin bi ñu am soo ko ñàkkoo day ngay toog ay fan da nga ko war a dolliwaat, muy rappel boobee ne ñu it ñu ngi ci ngir mën a jotaat lim bu ñu toll ci dose ngir mën koo amal.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.